Ñu dem ca la nga xam ne mooy DG Grand Théâtre, moom moo ko jiitee. Am na daal ay càkkutéef yu mu sàkku ni daal waratu faa am, muy lépp mu ni bàyyi nañ ko. Kon léegi comment faire? Aywa, mi ngi noonu. Voilà, kon mi ngi noonu, am na lu yees lu ci am juste bi ñuy jël xabaar beeg léegi. Waaye terewul Ah.
Na lépp ñëw. Na lépp ñëw.
Waaw, moom la. Waaw, mais garaawul, bàyyi mu sedd rek. Léegi terewul ñu déglu élément bi, mooy décision bi mu jëloon ci Grand Théâtre ga mu jiitee, ñu dellu si waat.
Bàyyi mu sedd.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Ñu bëggoon def vidéo bu gàtt rek pour leeral benn mbir. Dafa am benn note bu génn tey Grand Théâtre buy wax ni dañuy tere xeesal, perruque ak greffage. Gis nañ ni ñu bari ngi ciy wax, mais ñu bari comprendre. Parce que il faut ñu dellu lan mooy Grand Théâtre, parce que ñun ñi ngi nekk Grand Théâtre. Grand Théâtre di benn structure culturelle boo xamante ni day promouvoir tout ce qui est patrimoine, tout ce qui est culture, diversité culturelle. Ci mission wu Grand Théâtre bi, quatrième position, mu am la mission de la promotion de la pensée endogène. Mooy ñun suñu liggéey mooy di def la promotion de tout ce qui est suñu aada, cosaan, lël, kasak, joolaa bi, séeréer bi, tukuleur bi, ñu ñuy def ba di dellu comme suñuy maam, suñu héritage. Léegi nag, la note vient nous dire il faut que ñu ressembler à des Africains. Des Africains, logo wu Grand Théâtre sax, on voit l'Afrique, moom lay takk ni. Ressembler à des Africains. Grand Théâtre di le temple du panafricanisme à travers le monde, di voir la sous-région. Il y a même des pays yoo xamante ni ñoom nee nañ ci dëkk bi loolu kenn du ko fa def. Ñun, des gens qui font la promotion des missions du Grand Théâtre, yow mi fay liggéeyee, yow mission bi ñu la wax, yow ci yow la war a njëkk feeñ. Tu représentes l'image du Grand Théâtre. Loolu mooy l'idée. Yow mii di liggéeyee ci culture, nekk ministère de la culture, nga ressembler à quelqu'un de culturel. On ne parle pas ak les invités ñi fay ñëw, les artistes ak yooyu. Baykat day ndróog baykat, nappkat ndróog nappkat. Un culturel doit ressembler à un culturel. Dévier nañ ko nag, jël ko di ci waxtaan, ñii di ci wax lu leen neex, mais situation bi la. Ñun nag defuñu lii pour ay réduire ay liberté wala ay question de genre, góor yi jigéen ñi, wala di discriminer jigéen ñi, du loolu.
Kaddu yooyu la yëkkati woon, waaye nag ci même instant bi nga xam ne ñu ngi traité sujet bi, moom ci boppam mi jiite Grand Théâtre génnaat na ca kaddu yooyu mu wax, maanaam deltu na ci ginnaaw. Mën nañ déglu kaddu yi Alaaji Modou Diouf. Voilà, d'accord, ci sans limite la ko wax. Kon mën nga ma ko illustrer, waa préparer ma ko. Kon Assane, xabaar baa ngi noonu, waa ji nga xam ne daal yëkkati woon na kàddu yi wax ko, muy daal ay mbir yu bëggul nit ñi liggéey ci Grand Théâtre ñëw di ko def. Ay comportement daal, xam naa xëy na pression la wala lu mu ci doon daal, mais delluwaat na ginnaaw ca kàddu yooyu. Waaw.
Waaw, am na solo soxi bu ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax biñ ko falee ci Grand Théâtre ak léegi yaa ngi dégg Grand Théâtre, waaye moom déggoo turam.
Waaw.
Bu njëkk.
Kenn xamu ko daal.
Waaw, kenn xamul turam. Tey tamit muy jàmbaar, tey di jàmbaar ci projet bi. Man maa ngi ko xamee woon ci campagne yi booba falooguñ, ci campagne yi jàll. Waaw, boobu fal nañ ko sax, campagne yi jàll laa ko gisoon. Mais mu amee taxawaay bu rëy Grand Théâtre, waaye pour nga dégg turam problème la.
Waaw.
Kon nag bu tegee ay acte moom, far force da ngeen dégg turam. Njiitul Grand ba léegi sax maa ngi dégg njiitul Grand Théâtre, waaye nañuy tudd turam di wax taxawaayam. Lim bëgg nag dafa munta am ci am réew.
Mënul ne.
Bu fekkoon ne xam nga Grand Théâtre am na wet gu beneen Grand Théâtre bu dend ak moom, mooy fi ñuy bindee téere yeeg fi ñuy defee dédicace yeeg yooyu.
Beneen Grand Théâtre bi dina.
Waaw, mooy bi dend ak moom.
Grand Théâtre tudd moom it.
Non, xaw ma nu mu tudd, mais toll na ne Grand Théâtre.
Bibliothèque bu kii.
Waaw, toll na ne Grand Théâtre.
Sorano ngay wax, non?
Non, du Sorano foofa.
Maam biir Grand Théâtre la ne.
Waaw, si wet gi noonu, bâtiment bu mag bi dend ak moom.
Ayca demoon.
Fa la maam Biram waaj doon defee dédicace am bi.
D'accord, c'est bon.
Foofu moom boo fa dee dugg mën nga faa teg ay règlement. Waaye foo xamante ni boo demee sàllar ñu ko silib yeeg.
Ay Assane.
Grand Théâtre.
Waa na rafet rek.
Waaw, loolu la ñu fay def di.
Lan?
Fecc sàllar ñu ko.
Déet, mais Grand Théâtre ñu ngi fay tare alxuraan.
Waaw.
Ñu ngi fay def ay Waaw.
Waaw, moo tax ma wax la. Dama ni foo xamante ni da ngay sàllar ñi ko, say awra nekk si bitti, loolu lañ fay def.
Donte dinañ fa def yeneen tari am xulaan ak nangam, mais amul règlement. Lu neex nit def fa, ñëwal rek nga fay. Signature contrat yi, làmb yi fa lay am, fecc mi fa lay am, lépp loo xamante ni daal jëm na si lu la neex boo ñëwee def ko fa.
Ok.
Waaw, loolu nag bu fekkee da nga koo jiite, boo ñëwee li nga war a wax dañ naan mayatuñ ab musicien ñëw fii si Grand Théâtre di fi def musique.
Ah.
Ah, looy tere say liggéeykat ni samay liggéeykat maa ngi leen di tere bu fi kenn defati greffage, bu kenn xeesalati, bu kenn tegati.
Mais génn na ci Assane, dellu na ci ginnaaw kay loolu.
Wax ji laa xamul, wax ji laa xamul.
Déedéet.
Lu ko wax noonu.
Waa léegi xibaar bi ñëwaat. Mooy dellu na ca gannaaw.
Mais wax ji laa xamul lu ko wax loo. Te yow yaa ngi koy luyee ñoo xamante ni dañoo xeesal ba mel ne golo gu ngas.
Ay.
Waaw. Ba pare teg ay pirig ñii sulu tent.
Sulu.
Karaw, waaw, sulu tent. Jigéen ñi yor seeni cigarette di tux. Nga luyee ko ñooñu. Ñi fay nekk di fecce ka wane awra. Ba pare nga bëgg ni ñuy liggéey duñ def loolu. Te ñuy liggéey fa ne lañ bokk. Kooku kon jot na président Bassirou Diomaye xoolal ko feneen foo xamante ni.
Ku muy xoolal feneen?
Ki jiite Grand Théâtre.
Moom mi nga rafetlu ab liggéeyam sànq.
Waaw, moo tax ma xoolalaat ko feneen fu méngoog ay principe am.
Comme fan, comme fan?
Mais même terre bi ku ko jiite.
Non, xanaa kay fu ñuy muuree nit ñi kay kat nga may wax.
Te waaw, terre bi bu ñu nee comportement yi ku ko amul doo yëg si terre bi, mën naa ne. Waaw, terre bi ñëpp ko bokk de. Fu ñu ko war a yóbbu waay?
Aj màkk gi rek, délégation aj.
Waaw kay, indi loxo bi. Nañ ko yóbbu si délégation aj màkka bi, maam mu jiite ko. Ñii aji màkka moom bu ñëwee bu soobee Yàlla li mu bëgg danañ ko defal. Mais fee nag moom bërëb bee moom mérito wut loolu, na xam loolu. Kon nag ginnaaw deltu na si ginnaaw, bu ëllëgee buy wax it na si xóoraale bu baax a baax, na xool angle yëpp doog see wax.
D'accord.
Ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko réussite totale, ndax dëgg li mu bëgg noonu lu baax la, bañ lu baax bon loo xam ne ni lu bon la nga bañ ko moom añul dara. Ni lii bon na bon na bañ ko wàññiwul dara, mais fan nga ko war a bañee ak li nga koy bañal ndax yaa ko moom.
Waaw, waaye nag Grand Théâtre am googu lañ fay def ci lu baax moo ëpp lañ fay fecc de.
Lañ fay fecc ëpp fuuf.
Grand Théâtre.
Waaw.
Non yëpp maanaam dañ laa promouvoiral fecc meeg caaxaan.
Pour fecc la tey turandoo yi ki ñu ko tuddee nañ ko koy wooyee.
Baal ma ñu déglu kon après ñu doog a jëm ci Sa Ndiogou.
Wax ci parce que am na ñoo xamante ni jubóole bi xew démb, il faut ñu remplacer ko par dara. Jot nañ suñu ay kilifa, waxtaan nañ ak ñoom, li ñu wax dégg nañ ko, dinañ ko dindi, di massaw, di réitérer rek, di wax ni ñun lépp lu ñu def pour la République, pour la culture, te ñun dañu dénk loo xamante ni mooy l'identité même du Sénégalais.
D'accord.
Léegi nag le Grand Théâtre, ku ko xam xam ni mooy le centre même du panafricanisme. Parce que boo xoolee même, bëgg naa sax ngeen teg logo Grand Théâtre bi.
Waaye Gis naa nga koy wax ci sa vidéo bi.
ngeen xool. Voilà, logo Grand Théâtre bi mooy le panafricanisme et l'africanité. Loolu.
Waaw, mi ngi noonu, remercier bu baax waa Sans Limite, kaddu yi ci ñoom la jógee, ñu ngi leen jaajëfal. Kon daal dellu na ci ginnaaw, wane ni xëy na daal lépp li ko tax a jóg moom mooy liggéeyal réew mi rek.
Waaw, liggéeyal réew mi, mais boo yoree ay kilifa, boo jëlub dogal pare da nga leen ko am, waaye neen dogal bii laa jël, ñu xool ko ni la merci.
Ko doylu nag.
Non, buñ ko doyloo woon danañ ko si deltuloo ginnaaw.
Est-ce que ñoom la?
Waaw.
Non, xëy na yeneen.
Ah déedéet, kilifa yéen ko lii deltu si ginnaaw.
Xibaar bi am nga ko fii nga toog.
Lu mu wax, jokkoo naa seeni kilifa. Kilifa yi ni ko deltu si ginnaaw, lii moom mun da ñàkk ni ko fii sax conseil des ministres sax day am greffage. Conseil des ministres sax day am greffage sa palais ba.
C'est bon.
Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax nag, suñu borom defal ko tawfeex. En tout cas ku am ay principe la, ku amul ku bëggoon lu baax la.
D'accord.
Waaye nag fañ ko war a bëggee rek.
Dégg Assane bi mu commencé yëkkatee waa ji.
Ku bëggoon Non, ndaanaan Non, sa waay kii li mu bëgg daa rafet, daa baax de.
wax fa mu ko gis ci campagne bi laa xam ne.
Moytu leen ay xeesal ak nangam ak nangam. Lu baax, ku bëgg lu baax la.
Ay ca jërëjëf Alaaji.
Waaw.
Kon xibaar baa ngi noonu bi ñuy yëg ci suba. Xibaar bi moo nekkoon tere na ko, waaye gis nga bi ñuy agsi ci sujet bi, fekk na deltu na ci ginnaaw.
Waaw.
Waaye
Maa ngi gis benn waay ci kii nee na Thierno Bocoum dugalaat na photo ba. Nee na.
Kon yow yaa tax mu dugal ko.
Waaw, nee na dalaa loolu la wax sa waa, loolu la waa ji bind, nee na da xam naa dalaa seetaan tàkk soo waa ji mi ngi tudd Adama la tudd.
Lu mu dugal photo bu mu dugalaat?
Yaa di kon
Kon war ngaa jëlaat Thierno Bocoum victime.
Photo ba la jëlaat.
Thierno li mu defaat a gën a bon.
Thierno daal.
Am na ñoo xam ne kenn du ngoy si ñoom.
Dafa amul conseil, xaw ma qu'est-ce qu'il y a.
Thierno koy baal bu dem rek alaay.
Thierno xanaa day wëndeelu rek.
Ñi mën a dugalaat photo.
Ah, loolu la waa ji wax de, waa ji Thierno Bocoum dugalaat na photo ba. Xam naa da laa seetaan tàkk moo tax mu dugalaat photo ba. Non, Thierno Bocoum nag, Thierno xamul fu muy taxaw.
Opposition bi neex nañ de.
Non, neex nañ quoi, vraiment.
Ayca, noo gisee waa ji? Njiital Grand Théâtre bi dellu na ginnaaw.
Waaw, waa ji de, li nga ci jàng rek mooy léeg-léeg balaa ngay def kon da ngaa war a xool bu baax a baax li nga xam ne moom ngay def.
mooy
Parce que xam nga waa ji, man laataan may toog nii, ñu ne ma waa ji dafa def loolu. Man dama àndoon ci li mu def.
Àndoon nga ci.
Waaw, mais xam nga fi mu toll nii, bu ma waxee ne dama cee ànd nii, ba ci doon ba ko doon défendre fële ci suuf, di argumenter li nga xam ni moom la def, laataan ma ciy wax mu arrière.
Te waaj dalaa naroon a sànq sax.
Comprendre.
Teelu woon a yëg kii bi.
Waaw, mais c'est que question de principe, parce que ba naka ni damay ñëw ànd ci li mu defoon.
Waaw, li mu njëkkoon a def.
Waaw, li mu njëkkoon a def. Parce que li mu njëkkoon a def, donte gis naa ñoo xamante ni bi ñu ngi koy analyser, mais ñooñu ñoo salfaañe dogalam ni mu ko jëlee. Parce que tey maa ngi déglu ci Malick Thiandoum, ma ngay wax ci waa ji. Mais pour te dire que ni gars yi bu ñuy analyser, au lieu que ñu wax li nga xam ni moom la waa ji wax, mais dañuy xam li mu wax. Mais du ñu nangoo wax parce que pour ngay sukkandiku ci loolu, mais dañ lay wax rek ne la tere na ko.
Dañ ko fay romb.
Yaa ngi dégg? Mais ñan la ko tere?
Malick moom daa feebar.
Du ñu leeral ñim ko tere. Maanaam ñim ko tere mooy ñiy liggéey ci bërëb bi. Te ñoom ni ñuy waxee dafa mel ni ñëpp la ko tere.
Ñëpp la ko tere.
Terewu ko kii ñëw daa dee jël kii, daa dee organiser yëfam ngir def ko grand théâtre. Kooku yoonam nekkul ci moom. Maanaam ñiy liggéey ci bërëb bi la bëggoon ñu refléter seen africanité et cetera, comprendre wane ni ñoom kat ay africain, am na yu bari yoo xamante ni bi culture bi la bëggoon a préserver, la bëggoon a téye. Ci loolu man loolu moo moom laa jàpp ni principe yooyu moo tax mu ne ñi fay liggéeykat nañu dakkal lii ak lii pour gën a méngoog bërëb bi. Comprendre nga? Mais boo seetee gars yi dañuy tëb tëb rek, dañ la koy waxee façon boo xamante ni bi da nga naan non, lii vraiment waa ji lu muy def nii.
noo mën a def Nga dëgg de.
Comprendre nga? Te fekk ne dañuy wax ne lu waay di wuyoo da koy nuru. Tey jii am na bërëb yoo xamante ni bii ci réew mi boo fay dugg am na yenn sol ko yoo xam ne doo ko sol.
Déedéet.
Comprendre nga? Parce que méngoo wut ak bërëb bi.
Waaw, comme palais tey Assane lii mu sol nii du dugg palais.
Waaw, am na sama benn copain boo xam ne bi dafa mës a dem police sol culotte, ñu ne ko ci biti.
Waaw.
Comprendre nga li nga sol correct.
Est-ce que
Yaa ngi dégg? Maanaam c'est parce que bërëb ba la. Yaa ngi dégg? Lii nag ñi nga xamante ni bi tey ñoo fay liggéey. Am na loo xamante ni bi war nañu def promouvoir li nga xamante ni bi mooy kiiwu africain quoi, comprendre maanaam def ay bu ñu defoon ay tresse let seen def seeni kii yooyu, c'est africain quoi.
Góor ñi nag kap.
Xam nga góor ñi, non, je ne sais pas.
Góor ñi boolewu leen si ñu ruggi ay tubay yi.
Góor ñi ñu indi leen ay caaya ak yooyu.
Ay
En tout cas moom bi muy wax mi ngi sol kii af costume africain am bu rafet la sol toog wax. Mais en tout cas donc su fekkente ni bi yow wóor na la ni li ngay tere nii, parce que foofu la nit di defee erreur. Li ngay tere nii nekkul ne dañ laa jox jumtukaay yépp. Yaa ngi dégg? Ba mën nañ laa xaar ne la del ci ginnaaw, donc balaa ngay jël ndogal yi da nga cee war a waxtaan ak say kilifa. Boo ci waxtaanoon ak say kilifa, peut-être problème doo ko am.
Waaw.
Comprendre? Te pourtant li mu tere, man jàpp naa ni fi mu toll nii am na jigéen ñu bari yoo xamante ni bi sax ñi ngi xeex loolu quoi. Ñi ngi xeex yenn yi quoi, xeex ku ne xam na ni ci wàllu wér gi, xam nga ki la tere xeesal.
Xeesal, waaw.
Sa wér gi yaram, sa yooyu yëpp mi ngi ci.
Mais col gu gàtt dañ lay provoqué si société yi, di la provoqué.
Am na yu bari yoo xamante ni Col gàtt ak yooyu, maanaam moom dafa am yu mu tudd quoi. Maanaam ay yokk karaw yi kii yeeg yooyu. Am na yu bari yoo xamante ni Mën nga mënoon na am ñoo xam ni mën na am ñu bari ñoo xam ni dina doon nañ partager li nga xamante ni moom la wax quoi.
col gu gàtt gi nag.
Mais nag di moment que bon génnaat na ci. Donc génn na ci.
D'accord. Xeesal bi daa am ñu
moo tax en tout cas
Yow soo ko doon conseillé ko da nga naan ko bul ci dellu ginnaaw quoi. Boo ko doon conseillé da nga naan ko bul ci dellu ginnaaw.
Mais bu ko kilifa yi waxee nag.
Waaw, ne c'est que man su fekkee ne man li ma wax Day ma fal ci bërëb.
Waaw.
Mu wóor ma ne ma dogal yi may jël dafa méngoog bërëb bi.
Waaw.
Yaa ngi dégg, ma jël samay dogal ba pare. Ba ne lii kat dafa méngoog bërëb bi. Pression am, coow li am. Yooyu sama ngëm-ngëm la. Donc man après même bu fekkente ni bi damay dem, damay fay bàyyiwaale waat tamit kii ba. Poste ba. Waaw, parce que damay wax ne lii ci samay ngëm-ngëm la bokk quoi.
Seen ngëm-ngëm la.
Ok, d'accord.
Tey ginnaaw mooy
Waaw, mais fi mu toll nii génnaat na ci ay kii am quoi, génnaat na ci ay principe am quoi.
Ah, mooy liggéey nag ñoom, xaj na dinaan yii booy diw ni mu xeese, booy xeesal bi gisoo prix yi, xaj na moo tax mu ni gars lii daal wóorut si liggéeykat yi, xaaral ma jël si matukaay.
Non, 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 mais c'est que balaa mu doon jël dogal yi waroon na xool ba pare quoi. Maanaam xam nga jël dogal tey, suba nga reculer ci. Maanaam dafa teel sax quoi, maanaam bi ngay vidéo bi nga daan dañ naa ci.
Mais affaire nag daa bari yëngu yi gars yi.
Waaw, mais xam nga gars yi, c'est gars yi dañuy diaboliser, c'est que diaboliser yi moo bari wala quoi.
Ak réew mi ni ñu koy xeexee yow.
Comprendre.
Aaye lii rek ñu dem génne ci ay vidéo naan waa ji moo dàqoon na.
Ni ko yaa ngi lëmbal ba pare di bañ.
Ça n'a rien à voir ak fecc.
Waaw, bokkul
Xam nga li mu tere ak fecc du dara.
Li mu def moom.
Maanaam li mu tere boo seetee tere na lii, tere na lii, maanaam pour kii bërëb, place bërëb bi quoi.
Li mu tere moom baaxut.
Waaw, place bërëb bi la quoi, la moo tax mu tere lool.
Bu si boole woon col gu gàtt rek xadd kaaba ga.
Waaw.
Macha Allah.
Col gu gàtt gi moom, jigéen moom kenn warut a gis ab poojam.
En tout cas daal, boo ëllëgee xam naa dina ci jàng nag, boo ëllëgee balaa muy jëlati benn dogal dana xoolaat boppam bu baax a baax, ndax dogal bi mën na cee wéy wala mënu cee wéy.
Ak yeneen société
erreur la boo xamante ni bi les autres ku ne mën na jàng ci erreur bi.
Ñeneen ñi war a jël dogal ñoom it. Waaw, nañu wax ak jigéen ñi, nañu wax ak jigéen ñi dem si société di liggéey di wane say pooj, nañ ko baax, ak di wane say ween.
Waaw, loolu baax na. Na kenn léegi kenn ku nekk poste bañ la jox.
Loolu nañ ko bàyyi
Respect, lijjanti loolu rek.
Waaw.
Waaw, xam nga kenn koy lijjantee loolu rek.
Loolu moom nañ ci jël dogal.
Yow liñ la jox yaa ngi koy saytu.
Nga ni maa ngi koy saytu kay, dama dul xool jigéen rek, waaye dinaa tàmbalee seetlu.
Yaa ngi koy saytu.
Dinaa ko tàmbalee seetlu.
Sa diggante Yàlla, liñ la jox yaa ngi koy saytu.
Ma ne képp koo xamante ni yaa ngi wane ay pooj.
Kii du élément Assane.
Képp koo xamante ni yaa ngi dem si ay société di fa liggéey, wuroo wane pooj, wuroo wane ay ween.
Lii de lay tere. Yow kii du sab élément.
Ma ni la ab société kenn waru faa wane ay ween, kenn waru faa wane ay pooj. Société boo demee di liggéey, bëgg ñu respecté, da ngaa war a sol lu rafet, sol lu baax.
Waa diglul.
Mais kii
Kii du sa élément.
Ma xool. Man affaire ñàkk fayda yooyu man nekkuma.
Xaaral, daa dem, xaaral. Xaaral rek.
Non, continue, demal.
Déedéet, di nga xool.
Da am na xam ay caaxaan la, ay wanay ween yi.
Kii du sa élément. Kii du sa élément.
Lii fan la?
Ah, lii xaw ma fan, lii solution la. Kii du sa élément.
C'est réglé.
Ah.
Loolu moom c'est réglé.
Di nga ko réglé.
Incha Allah.
Boo paree.
Waaw.
Ah, kon baax na alaaji, alhamdulilah, sant Yàlla.
Bu ma si jëlee dogal mun a wax bu ma dellu si ginnaaw. Amul kenn ku ma siy teg pression ma dellu si ginnaaw. C'est assume. S'assume.
Di nga ko di jël say dogal.
Ma jëlee sama dogal, texte bi di ngeen ko gis ci internet bi ngeen ko gisandoo.
Eh.
Du ma leen ko présenté sax.
Alaaji, saa yi de saa jël lay décision de.
Xaaral rek.
Aywa alaaji Moodu.
Bés bu dee suub man jeex.
Damay ragal xoolal mu jógee fi affaire yi gën a gàtt. Alaaji Moodu, jërëjëf.
Damay ragal bu koy vidéo sax di ko sinap la.
Ah, da ngaa fàtte bañ fi génnee.
Waaw.
Ñëw muy filmer. Assane yooyu ngi fi di.
Léegi xaaral rek.
Yooyu caméra bi jël ko ba ngay tëdd di fi di vidéo.
Ci kay.